Ci turu Yàlla ak li nga xam ne mooy tuuma yi nga xam ne dañ na ko tuumaal, yàq suñu der ci wàllu turu Yàlla ak melow suñu Borom. Te bu ñu waxee tawxiid muy pas-pas, soo gisee ñu bari ci ñoom ñaari njuum lañ ñu juum la. Benn bi ci tawxiid la, beneen bi ci des ci tarixa la. Waaw, tarixa li tax ma wax loolu mooy maanaam du ma wax sax ne ci wàllu suluk wala al wala fuqara wala mutasawifa wala yu mel noonu, waaye damay wax rek ne ci tarixa mu gën a gàtt. Dinaa ñëw ci bële parce que bii di ñëw maa ngi dig ne ci tasawuf laa koy def.
Bi talaata bi di ñëw.
Waa, ci talaata bi incha Allah, moom tasawuf kese. Parce que boo gisee benn bi dan nañu yéen seen pas-pas baaxul.
Waaw waaw.
Xalaas, loolu mooy aqida bi.
Dëgg la.
Ci fiñ ko teg nag laa la bëgg a wax. Parce que bu ñëwee ne Yàlla, ñu ne Yàlla, ñu ne Yàlla, ñoo bokk gëm Yàlla. Ñu ne yonent bi, ñu ne yonent bi, ñoo bokk gëm yonent bi, gëm alquranul karim, gëm dekk, gëm yëpp yi nga xam ne saxal alquran saxal na ko, xadis saxal na ko. Léegi nag mu am fu nu wuute, muy ay prox ndoll yoo xam ne dañ faa wuute ci wàllu firi baat. Nga xam ne firi baat képp wuute ci firi baat, ci dégginu baat moo tax.
Loolu déggunu arab la wala firi?
Dégguñu arab, dégguwuñ ko noonu. Maanaam xam nga nit bu lay wuta tuumaal dem bam yàgg gisul fenn fu mu lajj jëm fenn, day xool fu mu gën a ba gàttee rek mu dóor fa baatam. Mu dóor fa.
Daal di gàttal dégg-déggam daal.
Waaw, di dóor dóor di dóor. Léegi nag day ruus ne daanu naa. Parce que du ko bind ndax dafa fekk ay kilifaam bind ko ci seeni téere. Léegi nag loolu dafay laaj nga indi téere, parce que xam nga nit bu la wooyee ci mbojjum kaani, da ngay bañ a sakk say bakkan.
Ah, dëgg la.
Sakk say bakkan mooy nga bañ a xool li téere yi bind di ko teggi da ngay dem fa mu gën a li ñu tuddee naan xuus ca bël ba.
Lu wax waxi téere la, nga dem ca téere ba.
Da ngay dem ca bël ba. Waaw, bala ngaa mën a ndox da ngay ñemee xuus ba ca bël ba rek.
Waaw, dëgg la.
Léegi nag lii alxuraan la. Alxuraan dafa wax ne Yàlla dafa wax, ndax Yàlla moom bu nit Yàlla wax na moom keneen amatul ay wax.
Waaw.
Walillahi asmaul husna fad'uuhu biha, fad'uuhu biha wa daru alladina yulxiduuna fi asmaihi sa yujzawna ma kanu yaamaluun. Yàlla moo ne Yàlla
waaw
am na ay tur yu rafet, am na ay tur. Yàlla benn la, am na ay tur. Yaa ngi dégg léegi wuute bi. Am na ay tur. Bàcc, Masamba,
Maas, Waaw waaw.
Caat. Déedéet, caat bi.
Waaw.
Nga ne Muhammad, Hamidou, Mahmoud, nangam ki nangam, Xaasiru ak yooyu. Nga ne Sëñ Tuba
waaw
Muhammad la tudd, Xaadimu Rasul, Sëriñ Tuba, sëriñ bu mag bi, yooyu, Bamba ak yooyu, ak Sëriñ Tuba. Léegi nag walillaahi, loolu soo xoolee ci jëmmi walillaahi ji rek dalay wan ne al musamma, maanaam asaatul musamma, jëmm juñ tuddee dara mooy bàcc. Bàcc moom xalaas bàcc bàcc rek la. Lu ma ca teg nag rek loola damay wax Melo la ci yow déedéet, melo dàkkantal mooy ma ne la sa taaw nu mu tudd?
dàkkantal. Baay Moodu.
Bàyyi Moodu. Loolu mooy dàkkantal. Maanaam te loolu arab daf ko kii, comme man sama taaw Fatima la tudd, man am naa xarit naar boo xam ne Aba Fatima la may wooye, mooy yonent bi ñu ko Abul Xaasim. Waaw, sa taaw ñaari ñu di la dàkkantal ci di la ko wooye. Fa am ñaari mbir nag, waaw, foofu nañ ko gàttal foofu. Léegi nag mu wax ne Yàlla kon am na ay tur, tur yii nag wooxee leen ko ci. Kon santaane suñu borom la.
Dëgg la.
Dee leen wax Yàlla am na ay tur. Kon Allah moom moo ne am naa ay tur. Kon kan mooy Yàlla? Allah mooy kenn ki. Léegi nag su ne am naa ay tur wala al asmaau, nga xam ne jamo la. Afaal mooy jamo la.
Dëgg la.
Léegi mu ne al xusna, mu nekk sifa ci al asma bi, parce que arab danay waxee noonu. Fad'uuhu Léegi ndigal la ci ñun jaam ñi, mu ne wooxee leen ci Yàlla. Xëy ji dafa delluwaat bil mu ilal musamma ci jëmmi ki ñu tuddee biha, delluwaat ci asmaa yi. Léegi nag kon sellal leen seenu jaamu Yàlla ci ki tudd Allah te di ko woo, kon moo ko digle. Léegi ngay julli alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rahim arrahmani bi nga ne alhamdulillahi rek Waaw, idaafa boobu alhamdulillahi wala bismillahi boobu laa ko wax, bismillahi nga xam ne idaafa boobu Yàlla daan ne turu Yàlla fi ne leneen lu mënu de moom mënoo ko cee laaf lu noonu, mënoo ne rahmaani Allah, waaye allahu arrahman mu nekk melo ci moom ba tey.
nga dugg ci tur.
Léegi nag kon na ngeen ma ci woo. Ibnu Atiya wax ne tudd nañ ci xadis bi nga xam ne Abu Hurayrata moo ko solo, nas yax ba ne anna lillahi tisatan wa tisina isman mia la wahid. Xam nga waxoon nañ ko sun semaine bee passé, ku ko mokkal dugg aljanna. Waaw, anna lillahi asmaul husna mia ila wahid man ahsaaha daxal aljanna. Loolu la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax, man ahsaaha daxal aljanna.
90 tur ak juróom-ñeent ko mokkal dem aljanna.
Léegi nag ndax 90 tur yooyu ak juróom-ñeent da nga koy fekk mu ne ñumu ci alxuraan? Amul fenn foo koy fekk mu ne ñumu ci alxuraan. Benn farlu borom xam-xam yi, loolu tax borom xam-xam mënut a ñàkk. Amut fenn foo koy fekk. Léegi nag farlu nag ñi
Amul foo koy fekk te mokkal ko mënta ñàkk.
Te léegi liñ tuddee salafu saalih yi fi nekkoon fekkuñ ko ñu di ko lim. Yaa yaanam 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 illa lu dul ñu ne xadisu Abu Hurayrata, kon saxaabi la. Te léegi bi mu waxee loolu mu ne nas bii kat moom waaye fii ahadima ma laysa fil axir al kitaabul asna fi sarhi asmail husna. Xurtu bii def na ko benn téere bu tudd noonu. Mu ne sakara xadisu Tirmisi wa salika al xadis laysa bil mutawatir. Maanaam ñun ñëpp ñu fekk ko nga xam ne lu mel ni niñ julli niñ jëlee julli nga di ko royee ci kii, kii di royee ci kii di royee ke mënta dog. Mu ne Abu Isa wax na ne haasa xadisun garib la naarifu illa min xadis Safwan ibnu Salih. Waaye Safwan ibnu Salih mii siqa la, maanaam ku wér la, koo xam ne kii xamuñ ko ci ay fen ak ci toxal lu dul dëgg.
Waxkatu dëgg la.
Xam nga nit mën naa doon dëgg ba pare toxal loo xam ne day dajale xam-xam. Léegi nag yow yaay segg. Loolu la ñuy wax tahzibaat yi nga xam ne def nañ ko ginnaaw téere mag ñu baax ñoo ñi nga xam ne ñoom dañoo jëloon lislaam ci ogg suusal. Ginnaaw gi nag lañ ko toj, ñii def ci cere, ñii def ñeexam yàpp, ñii def ñeexum mbuum, ñii def ñeexum
nduur. Ku ne ba nga jëlee sa woggu daal yaa xool na nga ko def
yaa xam na nga ko def ba mën koo jariñoo.
Mën ko jariñoo.
Waaw, léegi nag noonu ñu ko def nag, nga am sa ñeex, ma am sama ñeex, nga ne ma yow sam ñeex baaxul.
Am ñeex nag gën naa neexante.
Gën naa neexante, très bien.
Waaw, am ñeex moom gën naa neexante.
Waaw, léegi nag mu ne wa innama al mutawatir al mutawatir minhu, la nga xam ne moo ca defee tawaatur, al mutawatir aw al mutawatir min, la nga xam ne moom lañ ca def mutawatir wala li nekk mutawatir, inna lillahi tis'atan wa tis'ina isman mi'a illa wahid man ahsa daxala janna. Kooku moom ñëpp xam nañ ko. Léegi nag ma ne la kon fekkuñ ko mu tegaloo noonu. Léegi nag mu daal di wax ne wa zakarna min al asma majtama alayhi wa maxtulifa fii, li nga xam ne borom xam-xam yi daje nañ ci nangu ko ak li ñu wute. Kon wute yàgg na.
Yàgg na am waaw.
Wuute gii nag dafa daganut ci ab jullit nga wax jullit ne ko yow doo jullit, parce que wuute wu leen ci ne Yàlla, wuute wu leen ci ne am nay tur, wuute wu leen ci ne rahmaan turu Yàlla wi la, mais da ngeen a wuute ci ne rahmaanu bi yërmande bi dafa weex wala dafa ñuul. Xam nga li ma wax?
Benn boobu rek kenn mënu ci génn ci diine.
Kenn def kenn amul sañ-sañ bi d'abord parce que yow xamoo jullit nga am déet. Maanaam ku lay takk fiir, salafis bi bu ñëwee ne la da lay takk fiir, wala wahabi bi bu ñëwee ne la da lay takk fiir, moom xamul ndax jullit la wala déet, léeragu ko de, jógeegut fenn, du ci téere, du ci hadis, du ci lenn lu ko wan ne ko Yàlla nee na yow mii ab jullit nga, nangu na la jullit, aljanna nga jëm. Amul dara fi njort rek.
Wallaay.
Waaw, léegi nag moom li mu riwaay rek li ñu ko jàngal loolu la xam. Yow nag li nga jàngal yow boo ko gisee bu la waxee da nga naan ko yow doomu jullit, waaye nun dañ ñoo jàngalul loolu.
Waaw.
Waaw, noonu rek la, loolu rek la ñu wute. Walillahi asmaul husna, mu ne fii salaasatu aqwaal, mu ne ñetti masala da cee nekk. Borom xam ne dañuy dalil anal isma al musamma, tur mooy ki ñu ko tudde, bàcc mooy bàcc, bàcc mooy ki ñu koy wooye. Li annahu law kaana xayroo la wajaba an takuna al asma li xayrillah. Su fekkoon bàcc du ki ñu koy wooye, kon tur yi dana doon keneen kurul Yàlla. Moo tax Allah jëm Yàlla. Léegi nag Ibnu Atiya bi wax ci tafsir asma ci aaya bi, maanaam tasmiyat ijmaan min al mutaawilin la yajuuzu xayr, maanaam ci ñi nga xam ne dañuy taawil Tur yi kenn ku nekk di taawil.
Waaw.
Xaadi Abu Bakar fi kitaabi Tamhiid indi na ko. Lillahi tasa moom itam indi na ci lu bari. Mu ne waya ibaara an kawnillahi taala ala awsaafin sabqa. Léegi lii li muy wane mooy tur yooyu dafay wane ne sunu borom dafa am ay melo yu wuute.
Dëgg la.
Kooku nag mooy
ndax tur wu ne am na melo wu muy teg tegtal.
Léegi nag kon jaamu leen ma ci tur mooy def leen lu baax. Ah, mooy rek def leen lu ngeen mën ci lu baax, def leen lu ngeen mën ci baax. Léegi nag samallahu subhanahu asmaau bil xusna li annahu xasana fil asmaai wal qulub, dafa rafet ci tur ba pare rafet ci xol. Ba pare day tegtale ala tawxidi wa karami wa juudi wa rahmatihi, day tegtale ci tabeem, tegtale ci ay melom yëpp. Kon ci misaal nga ne yaa xakimu xukum lii, mu ne nag fa doo biya wooye leen ci Yàlla, mu ne utlubu minhu bi asmaihi, sàkku leen Yàlla ci turam yi. Nga ne faydu bi kulli ismin maa yaliqu bi, ngay sàkku nag ci tur wa ne la Yàlla ca tur wa la ca Yàlla. Mu ne taxul yaa rahimu rahamni, yow aji yërmande ji nga xam ne sa yërmande daqiiq la, yërëm ma, bokkut ak arrahman bi nga xam ne waasiu rahma la. Mu daan ne yaa xakimu xukum lii, yow aji xereñe ji wala yow aji atte ji, yow aji xereñe ji wala yow aji atte ji, may ma xam-xam wala may ma
nga xam ne tolluwaay boo bëgg a ñaan rek am na.
Waaw, may ma ndam wala may ma ab atte, maanaam xukum lii wala taxkum alayya, atteel ñeexal ma waaye bul atte contre ma. Comme yaa rasaaxu suq nii, nga jël ci tur wi nga xam ne moo yelloog turu yaa rasaaxu, comme ñoom suñu am sax ñu ni ñuy def borom kurus yi. Yaa rasaaxu mooy turu Yàlla bi nga xam ne rasaaxu la, yow aji wërsëgal ji, nga ne ko
urzuq nii, boo soxlaa xaalis rasaaxu.
Yaa wahaabu, yow aji may ji, hëb lii may ma. Ndax kii la da ngay dagg, waaw, boo ca dee def kii. Léegi nag lii kon mooy turu Yàlla bàcc. Mu ne nag lii nga xam ne wa in daawta bil amil asma Allah ya Allah, mooy li gën a mag te gën a matale. Foofu ma too dammin li kulli ism, moo làmboo tur yépp. Loolu tax ñu de ko def lismu saati. Ñeneen ñi naan ismu saati, kii xam ne leen wax ismu saati. Bu ñu lay jox ismu saati, ñaar dañ naan kaay ma jox la turu Yàlla ismu saati. Mi ngi mel ni keneen la kaay ma jox la wala kaay ma may la tarixa bi. Tarixa kenn mënu ko maye. Déedéet, kaay ma talxiin la ko wala kaay ma sala, waaye tarixa kenn mënu ko maye. Lu waxin la nag. Mi ngi mel ni nga ne kaay ma may la li si turu Yàlla wala kaay ma may la salaatu ala nabi wala kaay ma may la salaatu fatiha. Fekk ne daf laa bëgg a wax ne sala ko.
wala kaay ma jaay Ndax léeg-léeg nga de ko ne jënd naa turu Yàlla nangam.
Non, jaay gi moom dëgganul. Xëy na dañ naan booy tërbiyee nit pour jox ko turu Yàlla pour mu war cee jariñu, bu la ñaqalul wala defalul dara du ko sonal. Mais nit bu nekkee munaasab, maanaam bu nekkee sa koo xam ne dafa ñëw nekk sa taalibe di liggéey ci ngir nga di ko jàngal secret, loolu la ñuy wax. Boo demee suñu mbokk tukulóor ñoo ko gën a mën. Dama lay jàngal secret, jox la secret. Dañ lay bindal ismu yoo xam ne comme lu mel ni ay ismu samaaniyatu uruf, ismu sabata uruf, lu mel ni nga jël Muhammad ak Allah daggate ko jaxase ko, Muhammad ak Allah ak Jibril, comme am la la ma hudu, Allah la ma hudu, am la la ma jabre, am la ma hudu day diis nangam ki naan xeet yooyu. Léegi loolu yëpp ay yëf la. Léegi nag mu daan ne rabbi, léegi nag mu daan ne amma fikru min qawli ma lam yarid fi kitabillah wala sunna. Léegi xaadi Aboubacar daf ne iddatun min al asma fi asma'i subhanahu misla muttimu nuuri wa xayru waarisin wa xayru makirin wa gis naa Ibnu Taymiya fu mu ko def. Mu ne kenn peegul turu Yàlla yi, ndax am na ci tur yoo xam ne dañ koo laafee, maanaam dañoo jël tur yi teg ci kaw ci des. Xayrul waarisin, xayrul makirin, comme wayamkurullah wayamkurun wayamkurullah wala xayrul makirin. Yàlla mooy ngën ji aji koo xam ne lu nit ñi pexe ñoom ba noppi mu def luy sabab luy tas loola. Kon day mel ni tey Yàlla ni muy pexe nit ko day pexe noonu, mais xam nga ne Yàlla bàyyi du naan sali.
Pexem Yàlla moo gën pexem nit ndaxam.
Waaw, léegi nag Léegi nag pexem nit moom bokkut ak pexem Yàlla, dañ la ko wax pour jàngal la ko.
pexe yàq yeggu fa.
Léegi nag moo tax bu ne la Yàlla aji kattan la, sa kattan bokkut ak kattanu Yàlla. Léegi nag foofu nag ci traduction boobu ñu lay firil, ñoom ci la ñuy weddee nit ñi. Lu ngay dégg lépp fi ne ci la tege.
Bu mu tax nga jàpp lu ñu mënul Yàlla mënu ko.
Léegi lii xam nga li tafsir la. Ah, ñu ñëw ci téere bi nga xam ne téere bu ma bëgg la nag, téere bu ma neex la, téere bi moom dama ko bëgg loolu moom, macha Allah, ndax man xam-xam rek ma neex. Téere bi waxoon naa ko keroog ci borom xam-xam yu mujj yi nga xam ne ñoom ci ñi gën a xam.
Mat naa taxawlu baat boobu nga wax noonu. Daa mel ne mooy leen di jaxase kàttan boobu nga wax.
Waaw.
Daa mel ne mooy jaxase kii.
Yëf yi.
Waaw.
Waaw, day jëfe.
Xam nga kàttan gi bàcc man bokkut ak kàttan ak saa borom.
Dëgg la, dëgg la.
Dëgg la.
Dëgg la.
Xam nga léeg nga ne sëñ Tuubaa nangam, ñoom dañ koy déggee ne da nga ko bëgg a def Yàlla.
Waaw, waaw, waaw.
Te du loolu.
Fekk li mu mën nga
Fekk li mu man moom boobu kàttan gi nga tudd ci moom.
Waaw, mi ngi mel ni rek, mi ngi mel Waaw.
wala sëñ Tuubaa ji amul morom ji. Ñoom dañoo jàpp ne baat bi nga ko waxee da nga koo tëkkaleeg Yàlla.
Waaw, waaw. Xam nga mi ngi mel ni ci xadis bi ñuy wax ne da bala ngaa sant, ci misaal, bala ngaa sant Yàlla dëgg-dëgg, da ngaa sant ka Yàlla jaarale xéewal yi ci yow. Déedéet, loolu sax dafa gudd. Su neexee Yàlla ak diw. Ci misaal dagan na nga ne su neexee Yàlla ak diw, mais arab am na loolu, mais ñun amuñu ko. Arab dafa am summa, am baa, am kaaf, am laam, am ilaa, am an ci xuruf yooyu. Waaye xuruf li daa fay man araf bi nga xam ne dalay may nga mën a li daafalee teg ca la ca des. Comme tudd naa bàcc, xultu li bàcc, summa xaadim, summa Hamza, wala nga ne xultu li bàcc wa xaadim wa Hamza, maanaam wax naa bàcc, wax xaadim, wax Hamza. Wolof day wax loolu te du ca dugal dara. Wax naa xaadim ak bàcc ak Masamba. Waaw, léegi nag wa loolu nag amul luñ ko mën a fi. Yonent bi daf ne kuy wax su neexee Yàlla, bu leen wax su neexee Yàlla ak diw, waaye wax leen su neexee Yàlla ak diw. Maanaam ñun amuñ ñaari di ak diw yooyu, amuñ baat buñ ko weccee. Moo tax li nga mën a wax rek mooy su neexee Yàlla ak bàcc dinaa ànd ak moom def émission. Léegi nag nga dégg loolu daane ma yow da ngay bokkaale su neexee Yàlla ak Serigne Touba. Nga ne yow da ngay bokkaale, fekk ne damaa amut araf boo mën a dugal foofu. Summa dañ firee addis ba moom laa amut summa jooj pour dugal ko fi. Summa day jariñ tarkiib, maanaam toftale, waaye day jariñ tamit day def taraaxi, maanaam li ngay def tey mën naa bañ a doon léegi-léegi. Maanaam Mansour Xaadim ñëw na, jaa a Xaadim wa Mansour, wala sax jaa a Xaadim wa ñaay fay, jaa a Xaadim summa ñaay fay. Mais su ma ne jaa a Xaadim wa bàcc, man damaa ñëw fa bàcc, maanaam damaa ñëw rek yow nga daal di ñëw, damaa ñëw yow it nga ñëw, waaye damaa ñëw kee ñëw, mën naa am damaa ñëw ci ëllëg sa la ñëw. Loolu lañ koy wutale ci ba arab dafa yaatu wax. Léegi nag summa boobu nag moom lañ amul, moo tax soo ne diw su neexee Yàlla diw ñun la yéefar nga, fekk moom mi koy wax su bëggoon a wax lu mel ne amul lu mu ko remplacer, moo tax du wax baat boobu. Léegi nag loolu complexe, loolu ñàkk wax dëgg la ak complexe ak réere diine la. Fi ne ki koy wax dara du ko ci fekk, parce que moo amul pas-pasu ne Hamza mii laa jël teg ko prob Yàlla. Mi ngi mel ni danaa la indil beneen bi, mi ngi mel ni alxaalif, maanaam kii giñ su ne giñ naa ci Yàlla, waaw, barkeb Serigne Touba.
Waaw, loolu mat naa leer.
Nga ne ko yow da ngay bokkaale Yàlla. Loolu du giñ.
Loolu du giñ.
Mukk du giñ. Maanaam te loolu dafa dagan, at tabarruk shay'un jaiz. Barkeel dafa maanaam barkeelu dafa dagan.
Waaw, ci fu barke nekk.
Dafa dagan. Gis nga nit ki bu xasee ne barkeb Serigne Touba, maanaam barkeb Serigne Touba, maanaam atabarraku bi barakati Seexul Xadim. Waxin wi nag moo xaw a naqaree
boo ko waxee ci arab du compliqué, te boo ko waxee ci wolof mu compliqué.
Waaw, parce que diine ji dafa wàcce ci arab. Léegi nag olof jóg nag pour wuti ko moom, pour bëgg ko firi. Su wàccee wut ci wolof moo tax. Léegi faw nag ñun ñu jóg jéem ko wutal nuñ ko firee. Moo tax nag léegi da ngay nangu yenn yi, nangu ne kii kat waxul li jubluwu ci nangam. Maanaam Sëñ Tuubaa kenn la.
Kuy làkk-làkk bu mu déggul rek.
Ci misaal ci misaal Sëñ Tuubaa kenn la.
ay njuumte yoo xam ne
Sëñ Tuubaa kenn la.
Waaye kenn la waaye.
Loolu madxa la. Tagg la, baat boobu tagg la. Mais tagg la, mais duggul sax ci baatu sirk. Maanaam Sëñ Tuubaa kenn la. Maanaam loolu tagg la. Li ñu tuddee nga naan oh diw.
Léeg-léeg sax ci léeg ñu ne diw du nit. Diw du nit.
Comme li ñu naan
ndax man dara ba lool nga ne diw du nit.
Waaw, mu ngoog loolu rek la nag.
Boobaa li nga yëg sa xol. Moo la may.
Lii rek, lii rek, lii rek nag.
Ndax ay gi mu ay.
Sëñ Tuubaa kenn la.
Waaw. Li nga yëg ba mu yéeme ne.
Waaw, mooy li nga wax ne diw du
nit. Waaw.
Ci misaal bi nga koy laata waxtaan, dañ laa nett ne Sëñ Tuubaa, tubaab yóbbu nañ ko 7 at. Def nañ ko nii, indi nañ ko gànnaar 4 at, dem nañ ba gis ni mënul luñ ko maanaam bëgg a jël bakkan mënuñ koo jël.
Te ci biir juróom-ñaari
Bi nga demee ba yéemu ci loolu nga ne oh, Sëñ Tuubaa amul morom, Sëñ Tuubaa kenn la.